أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. Xaajum ñetteel bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy julli gi Yàlla di julli ci kii julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli gi malaaka yi di julli ci moom. Sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: man salla alayya salaatan waaxidatan sallallahu alayhi wa malaikatuhu 70 salaatan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla ak malaayika yi dinañ julli ci yow 70 yoon. Waxaat na moom sallallahu alayhi wa sallam ne: man salla alayya waaxidatan sallallahu alayhi ashran, wa man salla alayya ashran sallallahu alayhi mi'atan, wa man salla alayya mi'atan kataba allahu lahu bayna aynayhi baraa'atan min annifaaqi wa baraa'atan min annaari wa askanahu allahu yawma alqiyaamati ma'a ash-shuhadaa'i fa akthiru min as-salaati alayya kullamaa dhukirtu fa innahaa kaffaaratun li sayyi'aatikum. Nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla dina julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci man 10 yoon, Yàlla dina julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci man 100 yoon, Yàlla dina ko setal ci naafiq, dina ko setal ci sawara, dina ko dëkkaleeg ñi dee ci xareb lislaam. Mu ne kon bari leen julli ci man fu ñu tudde sama tur, ngir day soppi ay ñaawteef. Waxaat na moom sallallahu taala alayhi wa sallam: man salla alayya min ummati salaatan muxlisan min qalbihi sallallahu alayhi biha 10 salawaatin wa rafa'ahu biha 10 darajaatin wa kataba lahu biha 10 xasanaatin wa maxa anhu 10 sayyi'aatin. Mu ne ku julli ci man ci sama xeet wi benn julli tibbe ko ci xolam, Yàlla dina julli ci moom 10 yoon, yëkkati ko 10 daraja, bindal ko 10 jëf yu rafet, faral ko 10 jëf yu ñaaw. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna Allaha tabaraka wa taala a'ta malakan min almalaikati asmaa alxalaiqi fa huwa qaimun ala qabri ila yawmi alqiyamati falaysa ahadun min ummati yusalli alayya illa qala dhalika almalaku: ya Muhammad, fulaan ibnu fulaan yusalli alayka sallallahu alayka. Wa damina li arrabu azza wa jalla anna man salla alayya sallallahu alayhi biha 10 wa in zaada zaadahu Allah. Mu ne am na malaaka moo xam ne mi ngi taxaw ci barabam moom sallallahu alayhi wa sallam, barab ba mu tëdd dana fa taxaw ba yawmal qiyaama. Malaaka moom sunu boroom da koo jox turi mbindeef yépp. Bu kenn ci sama xeet wi jullee ci man, malaaka mi dina ne ma: Muhammad, diw doomi diw julli na ci yow. Malaaka mi daldi julli ci man moom tamit. Yàlla wax na ma ne ku julli ci yow benn yoon, mu julli ci moom 10 yoon. Yurwa anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam jaa ذات يوم والبشرى ترى في وجهه فقال: إنه جاءني جبريل عليه السلام فقال: أما ترضى يا محمد أن يصلي عليك أحد من أمتك إلا صليت عليه 10، ولا يسلم عليك أحد من أمتك إلا سلمت عليه 10. Sallallahu alayhi wa sallam benn bés dafa ñëw ci saxaaba yi, mbégte di feeñ ci kanamam. Mu ne Seydina Jibril alayhi salaam moo ñëw ci moom ne ko: Muhammad, ndax du la neex wala du la bégloo Bu kenn ci sa xeet wi jullee ci yow benn yoon, ma julli ci moom 10 yoon. Bu sëlmalee benn yoon ci yow, ma sëlmal 10 yoon ci moom. Kon Jibril alayhi salaam ci boppam, boo jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu julli ci yow 10 yoon. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya sallat alayhi almalaikatu ma daama yusalli alayya falyuqlil inda dhalik aw liyukthir. Mu ne noo saxalee julli ci man, ni la malaaka yi di saxalee seenu julli ci yow. Noo ko barilee, ni lañ koy barilee. Abdurrahman ibnu Awfin wax na ne sallallahu alayhi wa sallam nee na: jaani Jibril alayhi salaam fa qaal: ya Muhammad, laa yusalli alayka axadun illa salla alayhi 70,000 malakin, wa man sallat alayhi almalaikatu kaana min ahli aljanna. Abdurahman ibn Awf dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril dafa ñëw ci moom ne ko: Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa xeet wi ku ci julli ci yow benn yoon, 70,000 malaaka dana julli ci moom. Te ku malaaka yi julli ci yow, na la leer ne ci waa àjjana nga. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya sallat alayhi almalaikatu, wa man sallat alayhi almalaikatu salla alayhi rabbuhu, falyuqlil al abdu aw liyukthir. Ku julli ci man, malaaka yi julli ci yow. Ku malaaka yi julli ci yow, sunu boroom julli ci yow. Kon nu ngeen ko tollal, ni la ko Yàlla ak i malaakam di tollale. Maanaam bu ngeen néewalee wala ngeen baril ko, ñoom it ñu defal la lu méngoog loola. Julli gi sunu boroom subhanahu wa taala di julli ci yow dafa doy sëkk sëkk njariñ, doy na sëkk tamit sabab ci ñu war a baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ngir waxi Ibnu Ataillahi ji mu ne: man salla alayhi rabbuna salaatan waxidatan kafaahu hamma dunya wal axira. Ibnu Ataillah nee na benn yoon rekk bu Yàlla sun boroom julli ci yow, fegal na la njàqarey àddina ak alaaxira. Alxafiz alsaxaawi wax na ne al imaam alfaakihaani nee na: wa gaayatu matlubi al awwalina wal axirin salaatun waaxidatun min Allahi taala wa anni lahum bi dalika. Bal law qiila lil aaqil: ayuma ahabu ilayka an takuna acmaalu jamiici alxalaa'iqi fi saxiifatik aw salaatun min Allahi taala alayk, lama axtaara gayra alsalaati min Allahi taala. Fama zannuka biman yusalli alayhi rabbuna subhanahu wa taala wa jamiicu almalaa'ikati ala addawaami wal istimraar, yaani ida daawama alabdu ala alsalaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, fa kayfa yuxsinu bilmumini an laa yukthira min alsalaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam aw yaghfula an dalik. Al imaam al-Fakihaani nee na gaa yu baax yu njëkk ya ak ñu mujj ñi, lii seen yitte ji ëpp solo ci ñoom mooy fexe ba suñ boroom julli ci ñoom donte benn yoon rekk, ngir benn yoon boobee suñ boroom subhanahu wa taala di julli ci ñoom moo gën lu ñu mën a am àddina ak alaaxira. Ba tax na Alfaakihaani wax na ne ku am xel buñ ko tànnaloo woon diggante jël jëf yu baaxi mbooleem mbindeef yi defal ko ko ci téereem bi ñuy bind ay jëfam ak benn julli rekk bu suñ boroom di julli ci moom, kon mu tànn benn julli gi suñ boroom di julli ci moom. Alfaakihaani ne segam benn julli rekk bu suñ boroom di julli ci yow noonu la amee solo, noonu la amee solo. Xalaatal kon nu mu war a demee bu suñ boroom ak malaayika yi saxoo julli ci yow. Te boo saxoo julli ci yonent bi rekk, suñ boroom ak malaayika yi saxoo julli ci yow. Kon dara dara melut ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci am njariñ. Ba tey ngir nga xam ne bu dul woon yeneen njariñ yu takku te am solo yii salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam làmboo, njariñal julli gi Yàlla subhanahu wa taala di julli ci yow boo jullee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war naa tax Nu jàpp salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko baril te saxoo ko. Xoolal waxi Cheikh Ibnu Ataillah dane ci téereem bi tudd Taajul Arus alxaawi li tahdib nufus: man faatahu kathratu siyaami walqiyaami falyushghil nafsahu bisalaati ala rasuli sallallahu alayhi wa sallam, fa innaka law faalta fi jamici umrik kulla taacatin thumma salla allahu alayka salaatan waaxidatan rajaxat tilka alsalaatu alwaxidatu ala kulli ma camaltahu fi umrik kullihi min jamici altaacaat, li annaka tusalli ala qadri wuscik wa huwa yusalli ala xasbi rububiyatihi. Hada ida kaanat salaatan waaxidatan, fa kayfa ida salla alayka ashran bi kulli salaatin kama jaa fi lxadiisi saxiix. Ibnu Ataillah dafa wax ne ku bëggoon di bari lu muy woor koori ngatt nga ak di naafila guddi lu bari ngir dabu ci ngërëmal Yàlla waaye faat na ko, kon ne yitte woo baril salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nee na li ngay am ci xéewal ci benn julli bu sun boroom di julli ci yow boo jullee ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo gën fopp li ngay am ci boo saxoo woon mbooleem jaamu Yàlla yi guddi ak bëccëg sa giirug dund. Mu ne segam benn julli rekk bu Yàlla di julli ci yow moo gën fopp mbooleem jaamu yi nga saxoo leen sa giirug dund. Xalaatal kon nu mu war a demee moom subhaanahu wa taala bu jullee ci yow fukki yoon, ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe: ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Mbokk yi, maa ngi leen di fàttali ne tukki bi sori na, yoon wi raglu na, départ bi jege na, kenn mënta ñàkk a dem, te ku dem dootoo delsi. Nanu fàggu kon yóbbal bu doy ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Du nu xiif, du nu mar, du nu tilim, du nu rafle, leeral sunu yoon, yor sunu kaaraange, duyal nu sunuy bagaan ba ñuy baawaan.